Mbokk yi, asalaamu aleykum.
Eh Sonko ye eh eh. Tout le monde.
Ma bëggoon ñu wax, waaye damay njëkk a ziar kilifa dëkk bi yëpp, kilifa diine yi, ndax ñëpp xam nañ ni Thiès dëkku diine la. Te su ma limee rek dinaa juum, waaye képp ku fi kilifa diine ak foo bokk, ñu ngi lay ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo fi teew ñépp nag ci ay kilifa, doore ko ci maire ville bi nga xam ne moo ñu dalal tey ci ville bi, les maires d'arrondissement, waaye di nuyu yeneen mbokk maire yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak ñun jàpp ci liggéey bi. Di nuyu nag leader politique yi nga xam ne ku ñu xàmme rek, ku ñu xam rek xàmme nga ñoog ñoom, ndax suñu ànd ngi commencé yàgg te lépp ñu teg ko ci bëgg réew mi. Mooy ñi fi jël kàddu ñépp te di ay kilifa, di ay leader politique, ñépp xam leen ci réew mi, te ñu am yéene nag ci réew mi, jàpp ni projet bii mooy projet bi war a defar réew mi, ñu ànd ci. Kon maa ngi leen di nuyu ñoom ñépp. Nuyoo kenn ci ñun, duma ko tudd ci cëru président de la République, ndax nga xam ne musuñoo taxaw lu mel nii te teewu ko, muy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Fee mu nekk ci jamono ji di Arabie Saoudite, mun naa leen wax ni ma ngay seetaan suñu jotaay bii. Bu loolu weesoo nag, mbokk yi, Sénégal dafa ni réew bu doy waar. Yàlla def nag ñu nekk ci jamono média, ba gaay yi ku xëy rek, même bu la leeree ni ñaari nit toppuñu la, boo demee ci jebaa ci média ñu tàllal la micro nga sotti li nga bëgg a sotti yépp. Waaye nag jamono dëgg bu jotee, te ci lañu nekk tey jii, kenn ku ne dina xam lu mu tekki ci réew mi. Ndax àdduna bi yépp nag, àdduna bi yépp, ku seetaan première journée de campagne bi, nga xool li xew Sénégal yépp ci démonstration de force Pastef, gars yi xam nañu duñu seen morom de, xam nañu duñu seen morom. Moo tax ñu war a tey te ànd ak dal, ndax am na ku ko wax fii léegi, jàpp nañ ni seen politique yépp ñu ngi ko lal ci wax ju ñaaw, sosal nit, sosal gouvernement, violence verbale, di waajal sax ñenn ñi violence physique, ndax lu ñu pexe rek xam nañ ko. Ñu leen di wax nag nañu dal te tey. Sénégalais yi yeewu nañu. Ku jàpp ni di nga xëy campagne électorale, pré-campagne, suba ba ngoon jot sa thème yépp mooy am Sonko andi Sonko. Di nga xam ni loolu du fay. Gis nga politique lu sérieux la. Nangul ko ni geen gi gàtt na te mën naa daw. Li ma bëgg a wax foofu mooy nu nit bañ bañ Pastef, war nga koo nangul ni andi na yeesal gu rëy ci langu politique gu Sénégal. Lu nit bañ bañ Pastef.
War nga koo nangul ni ba ñu duggee ci politique la fi waxtaan ci budget, ci fiscalité, ci finance publique, gaz, ci zircon, ci accord de pêche, ci politique agricole ak yeneen ak yeneen, ci la commencé nekk un débat. Kon nag loolu bu dee démb bi ñuy nekk opposition lañ ko mënoon, tey nag bi ñu yoree nguur war nañoo yomb. Moo tax ma bëgg suñuy meeting, xumbaay bi baax na, mbumbaay bi baax na, animation baax na, ndax politique nag loolu da cee bokk. Waaye nañu fexe ba suñuy def suñuy ndaje, kenn ku ne na ci jëlee njëriñ ci fa ñu fekk réew mi ak fa ñu ko bëgg a jëmale. Loolu mooy coppite ci politique. Boo seetee 6 weer yi weesu bi Sénégal sosoo ba léegi, kenn mësut a gis nguur gu doog a toog newul sax salaamaaleykum, ñu ne li ñu fi desoon ci opposition wala ñuy woote seen bopp opposition. Ndax keroog la 17 bu soobee Yàlla dinañ xam ni opposition amu fi, incha Allah. Waaye mësuñoo gis ci diir bu gàtt bi nguur gu toog newul salaamaaleykum sax, ay benn benn mel ni ay rab yu ñu firi, avec une virulence, une violence boo xam ne kenn mësu koo gis. Te nag def njombe bu la neex, te buñ la nee ñuuj nga yokku àdduna bi yépp. Gis nga ñun, ku ñu bëgg a reyu da ngay sonn, ndax ñun jóguñu dem attaquer kenn. Dañoo ñëw di wax ci njàmbatu réew mi, di feeñal mbootu gaay yi ba mbir mi métti ci ñoom, ñu xëy ne dañ ñuy pexeel, dañ ñuy faagaagal, ñu défendre suñu bopp. Waaye ñun mësuñoo xëy rek dem songu nit ñi. Waaye tey lan nga gis? Ñoo xam ne xëy suba ba ngoon jot ne tey ma songu nguur, te yow ñetti nit topp la. Buñ la nee ñaax, li kenn doon wax, dañ la naan coppet. Man mi ñu doon wax de, Yàlla mayoon na ma asut ba saañ ma ne woon coppet réew mi jaxasoo. Waaye tey am na ñu fi ne coppet dara yëngatuwul. Kon nañu teey te dal, nañu teey te dal. Réew il faut mu am opposition, waaye na doon opposition d'idées, opposition d'opinion, opposition programmatique, waaye opposition boo xam ne xëy suba ba ngoon jot di sos, di wax ak di jaay nit ñi doole, te yow doole googu yoroo ko. Nañu tey te dal, te seeni mbokk nañ leen téye, ndax fi ñu jëm sori na de. Ñun yéen a wax 50 ans, bu soobee Yàlla dina ko ëpp sax. Moo tax kuy opposé wu rek na nga ànd ak tey ak dal, ndax mbir mi du course de vitesse, course de fond la. Course de fond la de. Bu ñu la nee 10 kilomètres la, ñu ne prép nga daw mel ni kuy daw 100 mètres. Gëm naa ni balaa ngay def premier 400 mètres yi di nga toog. Te loolu moo leen dal de, gaare nañu ba pare. Moo tax li ma bëgg ñu waxtaan, lii xumbal rek la, parce que politique nag dañ ciy def tuuti xorom. Waaye lii taxuma woon a jóg. Dañ leen waxoon ni campagne ren bi fu ñu dem ñoom ñoo ne woon projet bi amul. Ñu ne leen projet bi mooy programme bi ñu leen présenté woon ci élection présidentielle bi. Waaye nag boo ko àndee ba pare ba ñu jox la lengey, da nga koy ñulukaat, toggaat ko pour mu gën a saf. Bañ ko génnee keroog présenté ko centre Abdou Diouf, defe naa ca la coow la jeexee. Amatuñu lu ñuy wax lu dul ay xaw naa niroog PSE, jegewul sax PSE. PSE dafa jaar nii, suñu programme jaar na le. Kon jox ngeen majorité écrasante le président Diomaye, ñu jël pouvoir exécutif. Muy benn pàcc bu am solo. Waaye nag il faut ñu mottali ko, parce que gouverner mooy lenge yi gouverner yépp.
Président de la République ak gouvernement bu ñu toogoon fële di jël, xam ngeen président moom décret la am, waaye décret dafa am fu mu limité. Constitution mooy génne lan mooy du domaine de la loi ak lan mooy du domaine du décret. Kon décret lu limité la, kenn mënul gouverner par décret. Par exemple, kenn mënul voter sa budget par décret, lu dul blocage am na wala cas de force majeure ñu may la nga mën a jël décret, waaye su dul loolu il faut budget ba dem assemblée. Kenn mënul surveiller l'action du gouvernement, def ay commission d'enquête parlementaire ak yeneen, lu dul de Assemblée nationale la. Fonction de représentation Assemblée nationale la. Waaye wax nañ ko léegi, ñi fi def seeni njombe te tey ñu am privilège juridictionnel, neew ñu kenn mënu leen atte de, waaye dañ ne tribunaux yii mënuñu leen atte, faw rek ñu taxawal haute cour de justice Assemblée nationale. Ndax bëgg ngeen ñooñu layoog Sénégal? Kon yii yëpp bu dajee pour président Bassirou Diomaye ak gouvernement am, li nga xam ne mooy suñu programme ñu mën ko appliquer, li ñu diglanteeg sénégalais ñu def ko, xam ngeen ni faw ñu jot Assemblée nationale. Waxuma nag ñu jotantu ko, xam nga ñoom bi ñu fiy jógee majorité un député la ñu amoon, te bu ñu jaxasewul woon carte gi sax du ñu am majorité. Nun nag dañu bëgg ñoom liy rëcc ci ñoom dugg assemblée, bu ñu duggee assemblée dañuy raser les murs, ndax minorité bu ñu fay nekk ay benn benn. Loolu la ñu bëgg ci mbir mi. Kon loolu faw rek ñu complété ko le 17 bii. Loolu moo tax le 17 am solo. Mais ma ne la woon nag campagne bii dañu fas yéene ñëw ci pôle yi. Léegi présentateur bi wax na leen les grands axes, waaye axes yooyu dañ ko décliner par pôle, daal di taxawal ñeenti corridor, taxawal juróom-ñetti pôle de développement. Dama bëgg ñi dégloonte bu baax ndax am na solo. Dama bëgg ñi ñuy xarab di wax, bu ñu dajeek sénégalais yi nañ leen wax seen gis-gis ci réew mi ñoom, wala lii may wax nii ñu àndee argument yu ko mën a teggi. Bu boobaa bu ñu waxee ñu ne d'accord nañu. Dañu tëgg 8 pôles de développement économique, mu am bu nord, am bu nord-est, am bu centre nord, am bu centre sud, am bu sud, am bu sud-est, am bu fii bi ñu tuddee Thiès, am bi nga xam ne mooy Cap-Vert Ndakaaru. Ma leeral ni bu ngeen gisee tuddeeguñu pôle yu bari, dañu bëgg suñu ci tollee ñu waxtaan ak ña fa ne, parce que dafa am ay réalités sociologiques au Sénégal. Boo demee vers le sud-est, mun nga ne dama koo bëgg a tuddee Bundu, waaye kenn na la ne ah Bundu de benn la woon ci royaume yi fi nekkoon, waaye am na beneen bu nekkoon à côté. Fii Thiès boo ñëwee mun nga ne dama koo bëgg a tuddee Kayoor, waaye nañ la ne région Thiès dafa dem ba laal peut-être benn partie ci Jamceen wala Bawol de quoi, am na tuuti ci Bawol. Moo tax ñu ne dénomination yi nañ ci waxtaan après. Waaye li ma bëgg ngeen jàpp rek mooy 8 pôles la. Ma ne woon nag fu ma dem faw ma wax ak waa pôle boobu lan mooy jukki yi ñuy jukki ci lañu fa war a liggéey. Ma évacuer ñaar ba ñetti doléance yoo xam ne dégg naa ko tey ci caravane yi. Bi ñu jëlee route des Niayes di def dëkk ak dëkk, wax nañ ñu waxu ndox ñëw na fa lu bari. Ndox gi ñoo ngi ciy liggéey. Daanaka premier grand projet boo xam ne lancé nañ ko ba sélectionné nañu entreprise bi, te projet boobu muy le grand transfert d'eau bi war a jógee Lac de Guiers pour ñëw régler le problème du triangle Dakar, Touba, Thiès. Projet boobu lancé nañ ko ba pare, te bokk na ci projet yu ñuy réaliser ci mandat bi. Problème mu ndox bu soobee Yàlla kenn dootu ko fi tudd, incha Allah. Benn parenthèse bu may def rek mooy ñoom ci seen effort bi ñu bëgg a def ci yàq.
Xam ngeen ñan ñooy seen cible bi gën a am solo? Mooy yéen ndaw ñi. Nee nañ dañoo bëgg a wëlbati seen xel. Dafa am ku ñëw keroog ne ma kenn ci seen kilifa yi mag yi opposition bi daf ko woo jox ko xaalis bu bari, ne ko góor gu nekk bés bërëb sàngam, dégg naa xam-xam gu dul jeex la yor, te lu mu defar mu sotti. Xam ngeen li ma bëgg nga demal joxal ma ko xaalis bi yépp. Xam nga li mu bëgg? Na fexe ba tàqale diggante Ousmane Sonko ak jeunesse bi. Moo tax seen coow yépp mooy lañ leen diggoon defuñu ko, amu leen liggéey, lii ak lii ak lii. Dama ne xam nga ñoom bu ñu yàqee réew mi pendant 64 ans, 64 ans, ay génération génération succédé wu, liggéey néew fi, chômage bi bëri fi, ndool gi kenn xamul nu mu toll. Nun bu ñu ñëwee def 6 weer càmbar réew mi fi mu toll, ne leen ndekete fu ngeen ko fooge woon weesu na ko. Bi ñu njëkkee wax liñ fi bàyyi ci bor ak liñ fi bàyyi ci déficit budgétaire, ñoom ñëpp dañoo weddi. Waaye bi ñu déggee ñu naan ñi ngi wàññi notu Sénégal ak FMI félicité na Sénégal ci effort transparence, ba barki démb le trésor américain félicité li ngeen def ngeen waroon def mooy wax réew mi fi mu toll te bu leen nëbb chiffres yi. Léegi coow leen nga dégg, waaw, mais waru ko woon wax sax ndax dafay exposer Sénégal à l'extérieur. Sénégal opposition amu fi, ñii dañuy fontu, dañuy caaxaan. Moo tax dama leen xaw a yërëm ndax traversée désert bi dina métti lool. Yéen jeunesse bi laay waxal, fi ñu jëm xam nañ ko de, te gannaaw yaral dara mënuñu faa egg tere yegg. Waaye on a besoin de la jeunesse du Sénégal, une jeunesse saine, une jeunesse disciplinée, une jeunesse motivée. Gis nga suñu population, ñu ne 70% yi jeunes la. Loolu mooy atu Sénégal, loolu la ñuy wax dividende démographique. Am nañu dividende démocratique, wane nañ ko ci fii ñu jógee. Am nañu dividende démographique, mooy am une population boo xam ne macha Allah, waaye 100 boo jël 70 yi ay ndaw lañu. Xam ngeen ndaw lu ñu soxla? Ku leen former, ku leen encadrer, ku leen pousse, orienter leen, jàppale leen ci financement, auto employabilité ak taxawal ay entreprise yoo xam ne ñoom ñooy mën a réserver. Mun naa leen garantir que loolu lépp bu soobee Yàlla dinañ ko def, te di ngeen gis meññ bi fii 5 at yi. Waaye ma bëgg leen wax lu tuuti ci yeneen jàmbat yi nga xam ne dinaa ko ñambaas ci sama biir discours. Waaye ci beneen jàmbat bu ndaw bi rek mooy li nga xam ne arriéré cotisation yi nga xam ne les travailleurs des chemins de fer am nañ ko. Saisir nañu ci fan yii, bu soobee Yàlla saisir naa ci ministre des finances, bu soobee Yàlla dinañ ko régler incha Allah, parce que ay pères de famille yu liggéey li ñu war liggéey nekk ci situation yi, état bu responsable rek da nga leen war a delloo seen àq. Mais ci axe yi nga xam ne Sadikh wax na ko, waaye bi ñu jëlee réew mi, càmbar gi ñu njëkk a def mooy Sénégal boo ko xaajee ñett, ñu jël partie ouest bi muy benn pàcc, mooy nga tracé ko ci kaw ba ci suuf nag, nga jël partie centre bi muy beneen pàcc, nga jël partie est bi muy beneen pàcc. Boo ko nattee ci économie, da ngay gis partie ouest bi Moom mi ngi représenté 46 % ci koom-koomu réew mi. Te lépp mi ngi tënku nag ci Ndakaaru, nga xam ne matul 0,0 pour 5 % du territoire national. Nga jël partie centre bi, mu mat 45 % ci économie bi. Waaye boo jëlee partie sud ak sud-est, sud-est, est bi ak sud-est, mi ngi représenté 9 % ci économie nationale. Kon loolu la ñuy wax déséquilibre territorial, inéquité territoriale ci développement. Réew nag, boo ko bëggee développer, faw rek nga fexe ba mu am pôle yu bari, te pôle bu nekk am koom gu doy goo xam ne mën naa téye waa dëkk boobu foofu. Moo tax loolu mooy suñu premier pari ci suñu politique de développement. Boo jëlee fii ñu teg Thiès, pôle Thiès bi mi ngi représenté un peu moins de 8 % ci PIB économie nationale. Loolu tuuti na. Te wax na ko léegi moom Birame Souleye, capacité yi am fii kenn xamul nu mu toll. Moo tax nag ci suñu programme ñu ne faw rek ñu jóg ci mbir moomu. Thiès am na phosphate, am na zircon. Thiès am na suuf su nangu ci zone des Niayes bi, mais ci yeneen zone yëpp loo fi bay mu nangu. Thiès am na accès à la mer ak ay infrastructure portuaire fu mel ni Kayar ak feneen ak feneen. Kon booy seet ci pôle yi, dafa mel ni Thiès am na capacité touristique. Su ma nee Thiès, région bi laa wax, Mbuur a ngi ci, Tivaouane a ngi ci. Comprendre li ma wax. Pôle de développement lañ leen wax. Boo jëlee pôle de développement bi, moo dugal Mbuur, moo dugal Tivaouane, moo dugal Thiès. Kon capacité ma wax ni dafa boole loolu yépp. Waa lan moo tax tey mënuñoo fexe ba loolu mu jëriñ waa Thiès, jëriñ waa Sénégal? Léegi dañ ma wax, am na ñu fi tudd waxum ICS. Tey wax nañ ma ko bi ma jaaree Taïba. Am na yoo xam ne mënuñu ko nangu. Est-ce que xam ngeen ni bugguma sax mu mel ni damay singali benn entreprise, waaye nag dañ leen yàgg a wax ni alalu réew mi, il faut ñu téye ko ci réew mi. Boo jëlee lu mel ni ICS, ñetti convention lañ ko signé, ñett, de 1984 à maintenant. Mooy la seule entreprise bu am ñetti convention. Ñu jox ko ay avantages yoo xam ne du fay benn impôt, benn impôt, benn impôt du ko fay. Ba ma defee calcul ci 4 at yi weesu, li ma waroon fay impôt rek mat na 150 milliards yoo xam ne nee na furaas, benn impôt du ko fay. Nga dellu siwaat, ñu ne la redevance yi nga xam ne sax dañ ko ne mu fay ko. Tey ministre bi yor loolu mi ngi fii, waa Thiès di Birame Souleye. Bi ñu toogee la leen bind ne leen amel ngeen ñu 1 milliard 500 de redevance, dañ ko war a fay. Ñu lànk ne duñ ko fay ba tey ji. Waaye ma 194 milliards, jum naa sax, 111 milliards, ñu ne duñ ko fay. Waaye ma gaaral leen dinañ ko fay, parce que réew mi nag dafa am boroom. Boroom réew mi mooy waa Sénégal. Nga dellu siwaat, ñu ne la phosphate bi ñu fiy def di ko transformer engrais, lépp dañ koy génne pratiquement yóbbu ko ñoom seen réew. Ba ñun suñu mbay nga xam ne soxla na engrais, mënuñoo am engrais bu doy, dañuy dem di jéggaani engrais di ko importer. Loolu yoon la. Noonu mu amee foofu, noonu la amee ci ñeneen ñëpp nag. Moo tax bi ñu toogee ñun, li ma njëkk a def, président nangul ma ko, mooy ñu taxawal benn kuréel boo xam ne moom la ñu tuddee commission de relecture des conventions et des contrats. Commission boobu ngi liggéey fii ci primature. Amul benn secteur boo xam ne dina ci mucc: du pétrole, du gaz, du phosphate, du zircon, du accord de pêche, du infrastructure. Lépp dinañ ko lëññëtu ba mat sëkk. Lépp luñ ci deful ci intérêt Sénégal, ma wax leen ko fii, dinañ leen woon ba ñu ñëw toog, ñu leen lii mënut a nekk, jaaduwut, ñëw leen ñu waxtaan. Su ngeen d'accord ñu waxtaan, su ngeen d'accordul nag dinañu xam fu ñu jaar, waaye dinañ jëlaat suñu yëf.
Lii promesse de campagne la woon te dinañ ko def. Parce que xam ngeen lan mooy premier. Dama mus a wax président, ma ne ko gis nga mandat bi moo war a nekk mandat bu ñuy régler définitivement un de nos problèmes les plus cruciaux, mooy la question du financement de notre économie et de nos politiques de développement. Réew mu mënul financer ay politique am, yaakaaroo lu dul taxawal plan, jël sa avion dem ci tubaab yi di ñaanaatu ak di leb, réew moomu mënul dem. Parce que wax naa leen léegi ni gis nga pétrole ak gaz, lu mel ni pétrole, li ñuy wax produit dérivé du pétrole moo ëpp valeur fuuf sax yenn saay pétrole bi ci boppam. Ndax kuy suivre évolution àdduna xam ni pétrole mi ngi baissé, gaz gi moo ëpp valeur fuuf pétrole. Waaye li nga mën a jëlee ci pétrochimie à partir du pétrole ak du gaz, nga xam ne mën nga ci defee urée, loolu moo ëpp valeur te ngay defee ay industrie, te potentiel baa ngi fii ci Thiès. Ñu ne nag la jëm ci les industries agricoles et l'agro-industrie, potentiel bi yëpp mi ngi ci Thiès. Lii moo nekk ci vision 2050 bi ñu leen présenté keroog, waaye ñu faram fàcce ko ci plan d'action gouvernemental bu 5 at yi 2029, faram fàcce ko ci li ñu tuddee master plan 2034, waaye la ci des doon ay échéance de 10 ans, 10 ans, 10 ans. Lii nag lu ñuy liggéey la ci anam goo xam ne faw rek population bi comprendre, xam fi ñu bëgg a jëm, ñu ànd ak ñun, seen tànk suñu tànk. Parce que dafa am lu war a jeex ci réew mi. Fal nit ba pare raxasu si dem toog ne sama yoon new ci, na ma régler lu ma lekk ak lu ma naan, waaye sama yoon new ci. Déedéet, réew dafa am nu muy doxee. Dama wax léegi problème financement. Réew fan lay jëlee lu koy doxal? Li ñi dañ naan état, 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 état. Président Bassirou Diomaye Faye yorul lu mu mën a dundalee fukk ci yéen sax, waxuma laa lu mu gérer problème yépp. Waaye état dafa am fu muy jëlee ay revenu am. Bi ci njëkk mooy l'impôt. L'impôt boobu nag nañ ci def réforme, nañ ci def réforme ci fan yii, ndax dama wax ni l'impôt gi gën ci l'impôt gi mooy bi nga xam ne la ñuy fayeeku yemamaay na, waaye ñëpp daje fay ko. Moo gën nga jël ay taux yu kawe te ñenn rek a koy fay. Waaye bi ci njëkk mooy l'impôt. Réew mi la gën a mën a fay l'impôt moo la ëpp capacité. Ñaareel bi mooy li nga xam ne mooy li la Yàlla wërsëgale ci ressource naturelle, nga gérer ko bu baax. Ñetteel bi waroon doon loolu sax du levier de financement ci boppam, waaye mën na jàppale économie, mooy nga am sa monnaie boo mën a gérer mu méngoo ak sa économie. Loolu ci li ñuy financer réew la. Ñetteel bi mooy li nga mën a jëlee ci contribution yi jóge ci les ressources longues, comme li nekk ci IPRES wala caisse sécurité sociale ak yu demee noonu, ñu utiliser ko, wala li ngay ubbi te temps yi nañ ko def nag, mooy li ngay ubbi ne Sénégalais yi: ah, man de bëgg naa defar telle infrastructure, bëgguma ko lebe ci biti, waaye damay émettre li ñuy wax patriote bond. Yéen a ngi dégg ay euro bond, ñun bëgguñu koo jële ji Europe. Patriote bond laa bëgg, bëgg naa 500 milliards. Yow waa diaspora, yow mi ne Sénégal, yow ak yow ak yow. Léeg-léeg mu ne infrastructure yoo xam ne da ngay dugal sa xaalis, mu jur ñu delloo la sa xaalis. Kon lii bokk na ci li ñuy financer économie. Bor doog a ñëw nag dem di lebi ci feneen fu bokkul ak foofu. Waaye yi ma njëkk a tënk yépp, kan moo koy doxal? Citoyen bi moo koy doxal. Am na ku ne léegi nañu créer emploi. Xam nga emploi lu koy créer? État nu mu bëgg bëgg jël dafa am fu mu yem. Tey masse salariale bi, li ñuy fay ci salaire, état di ko fay, dépassé na 50% ci budget bi. Kon lan moo des pour nga tabax ay école, nga tabax ay industrie? Première vocation état du employé, waaye état day créer les conditions pour ay entreprise juddu, entreprise yooyu ñooy créer des emplois. Ci loolu la ñu jublu. Kon fi ñu bëgg a jëm, fi ñu bëgg a jëm leer na naññ ci suñu bopp.
Te dinañ fa yegg bu soobee Yàlla. Waaye on a besoin de chacun et de chacune d'entre vous, te mu ngi commencé ngeen jox ñu majorité absolue écrasante à l'Assemblée nationale. Lii nag li tax citoyen Sénégal bañul contribuer. Li koy firndeel benn bokk na ci mooy tey Pastef saa yu wootee ñu wuyu ko. Keroog Dakar Arena benn bés rek 525 millions lañ fa levé. Kon citoyen yi bañuñu joxe. Ku fi sa daayira woo nga joxe, ku fi sa sëriñ xewle nga joxe, ku fi sa région wala sa village xewle nga joxe. Kon bañuñu joxe. Li tax ñu bañ a joxe su dee impôt, parce que citoyen bi gëm na ni li may joxe la ci ëpp ay politiciens ñoo koy damm seen poos. Loolu tax citoyen yi sawaruñu ci joxe. Moo tax ma bëgg leen assurer quelque chose. Ma waatal leen ko fii, billaahi wallaahi, ma waatal leen ko fii. Xam ngeen lu ma bëgg ngeen xam. Xanaa ñun lu ñu xamul, ñun lu ñu xamul, man lu ma yéegul. Chaque jour ma wax ko, du menace nag. Ministre ak directeur général ak directeur ak chef d'agence ak ku ma yéeg ni jël nga fukki dërëm boo moomut, non seulement doo yendu foofu, waaye di nga ko layoog yoon. Te li ma wax nii maa ci gën a tuuti dangar, ndax xam naa fi mu toll président Bassirou Diomaye Faye, man xam naa ko. Réew li koy defar mooy alalu mbooloo, nañ ko bàyyi mu dellu ci mbooloo mi. Kenn ku ne lañ lay fay na la doy nga yem ci loolu. Waaye kenn ku ne ku ñu fal foog nga ni da nga war a nekk millionnaire wala milliardaire. Ku bëgg loolu da ngay dem ubbi usine, dem liggéey, loolu Yàlla wërsëg nga xam ne lii la. Fonction publique kenn du ci nekk milliardaire. Fonction publique, président de la République ne leen 4 millions 800 lay fayeeku, man 4 millions 300 lay fayeeku. Naka la ñuy doonee ay milliardaire? Kon ku ñëw taxaw yor ay mallette, li xew ci réew mi maar day taali. Dañoo sàcc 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 ba amatu lu ñuy sàcc. Ngeen jéggal ma ci kàddu gi. Lépp la ñu jaay, lépp lépp. Ma wax leen lu gën a gàtt. Est-ce que xam ngeen ni prison Rebeuss bee, est-ce que xam ngeen ni jaay nañ ko? Prison Rebeuss. Te xam ngeen luñ ko jaayee? 8 milliards prison Rebeuss. Plus d'un hectare à Dakar nga xam ne tout gën saa gàtt mën na jar 40 milliards. Ñun bu ñu egsee ñoo ko bloqué ne annulé nañ ko, ñoo ko annulé. Ma wax leen ni loolu lu gàtt la de. Loolu xam nga Amadou Ba léegi wax na mbuurkat, mais lu ne la ñu jaay. Gis ngeen prison Cap Manuel bi nga xam ne man fa laa newoon, bi ñu génnee ba Yàlla jox ñu nguur gi, bañ ma andilee kayit yi ma xool, ndekete jaayoon nañu prison Cap Manuel ba toog. Man xam naa dañ ma naroon jaayaale, gars yi yóbbaale. Moo tax gis ngeen wax ji bëri na.
Gis ngeen, wax ji bëri na, wax ji bëri na, waaye xam ngeen lu andi wax ji? Mooy tiitaange ak ragal, parce que kenn ku ne ci ñoom xam na li mu def. Te ñu bëri foog nañu nag bu ñu amoon mandat ba dem Assemblée nationale raw nañu. Déedéet, ndax bu ngeen ñu joxee li ngeen ñuy jox muy majorité absolue écrasante, ku fi luubaloon te ñëw nekk député, ci benn fan la ñuy teggi sa immunité parlementaire, nga dem layoo ko. Loolu yomb nañu. Waaye yooxu beeg daw beeg yépp ci pour Assemblée nationale mooy jàpp nañ ni mën na leen permettre ji. Mbokk yi, alalu réew mi, loolu bokk na ci li l'un des plus grands combats yoo xam ne dañ ko war a régler. Am na ñoo xam ne seen benn compte rek, seen benn compte rek, fekk nañ fa lu ëpp 1000 milliards.
Maa ngi lay nuyu, na nga def? Da ngaa kontaan? Voilà, mu ngi noonu. Xam naa xol bi moo sedd.
Est-ce que dañoo soxor wala dañoo bëgg a lor nit? Waaye est-ce que d'accord ngeen loolu yëpp ñu bàyyi ko mu romb? Moo tax alal gi faw mu dellu si si réew mi. Waaye bu dellusee ba noppi, kenn ku ne na xam ni dootuñu nangu ñuy dénk nit responsabilité muy randal alal réew mi. Moo tax pôle bii nga xam ne mooy pôlu Thiès, gannaaw bi ma leen waxee filière yi ñu fi bëgg a développer, potentiel bi fi am, lañ ca teg mooy fenn fu ne ci dëkku Thiès yi am nañu destination buñ ko bëgg a yóbbul. Thiès ci boppam ak Mbour bëgg nañu ñu doon des métropoles d'équilibre, parce que il faut de très grandes villes. Dakar déjà métropole la, waaye Dakar suñ ko bëggee désengorger, il faut ñu am des métropoles d'équilibre, mooy dëkk yoo xam ne déjà am nañu dayoo, boo leen yokkee tuuti rek mën nañu doon à l'image d'une capitale moyenne. Thiès mën na ko ne, Mbour mën na ko ne. Tivaouane bëgg nañu mu doon une métropole régionale, mooy à la dimension de la région, Tivaouane doon une métropole, pas à la dimension nationale. Pout, Kayar, Mékhé, Khombole ak Thiadiaye, la ñu bëgg a liggéey ci ñoom mooy ñu doon des villes secondaires. Pout ak Pire, Pire gu rëy, la ñu bëgg a liggéey ci ñoom mooy ñu doon des centres de services agricoles, mooy bu ñu bayee ci biir Thiès mën koo andi foofu, gannaaw transformation mu doon des pôles d'éclosion pour ñu distribuer à travers tout le Sénégal. Kayar, Taïba Mboro ak Sandiara bëgg nañu doon des centres industriels. Kayar, Taïba ak Mboro. Popenguine, Taïba Niassène ak Pointe Sarène dinañ ko développer ci tourisme, tourisme balnéaire, waaye ak tourisme religieux également. Noonu la amee ci dëkk yi ma cité ñuy dëkk diine. Mékhé, centre artisanal d'excellence spécialisé dans la cordonnerie. Loolu moom lu am la ba noppi, waaye dañu bëgg mu doon un centre d'excellence, ndax suñu cordonniers yi kenn gënu leen ay, waaye il faut ñu may jàppale leen ci ay machines yu moderne ba lu waay di def feneen ñu koy importer, ñu mun koo def fii di ko exporter. Pekes ak Touba Toul ak sama dëkk Xombol ak Ngoundiane bëgg nañu ñu doon des centres commerciaux structurants. Xam nga loolu amoon na ci jamono tubaab, fu bëri dafa doon da ngay dem fekk fa ay Périsac ak ñu mel noonu, c'était des centres commerciaux. Noonu lañ ko bëggee foofu. Joal Fadiouth, centre alio industriel et touristique. Diass, pôle aéroportuaire. Ndayane, pôle portuaire. Et enfin Daga Kholpa, pôle urbain. Lii mooy vision, moom la ñu andi teg ko, te kenn ku mënul wax ni ci ñi ñu jiitu woon mës nañu andi vision bu leeree nii. Ñun ñooy ànd liggéey ko, te mi ngi jaar par une victoire écrasante. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox daju daje une prochaine fois. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.